Buntu ba maam Cheikh Ibra Faal yettoon ca sow kër ga daal fa lañu jaar. Ma ne ko Faal, yaa yàgg dégg junj ya, watab sëriñ ba lépp bëriir du Siise jiitu dib safeer dalaay ba ak ñëwoon ca biir raw nañ ca taalun lamp ya. Bilëb safeer yëgul ci nun, murid yi ñoo ko naxasal. Muy fas ne ay bagaas la jël, xanaa bagaas yi Yàlla ya. Bilëb safeer yëgul ci nun, murid yi ñoo ko naxasal. Muy fas ne ay bagaas la jël, xanaa bagaas yi Yàlla ya. Cheikh Moustapha yónnee fa ndaam ak Ceerno ak Gede imaam, ni leen na ñépp seeru daam, mag ñépp ñalngu guddi ya. Cheikh Abdoulahi Jóob taxaw, Cheikh Maamurum Njaxate ñëw, ñu àndandoog Cheikh Ibra Ndaw gas kër gu mel ni laxdu ya. Cheikh Mbacke Buso jóg taxaw, jullee ko sappe ya selaw, te feeñalun fa jëfi ndaw rëtul ba sànku sunna ya. Ba mu sëlmalee la dal di buur wàcc ca pax ma mel ni weer. Cheikh Mat Lamin Gay dem ca biir Cheikh.